Abdourahmane Diouf gi quelques espèces ak ay Macky Sall am nañ ko, mais ay nit ñu baax ñoo fi ëpp. Looloo tax lii am. Loolu nag bañ ko waxee ba bañ lekk garab ga nag lañ waye di. Moo tax may wax président Diomaye, atte bépp bi gën a bon mooy jamono atte la. Jamono atte la. Am na ñoo xam ne fii ba 1000 ans suñ la nettalee histoire Mobutu ak Patrice Lumumba, Mobutu le traître ngay dégg. Fii ba junniy at buñ la nettalee diggante Blaise ak Thomas Isidore Sankara, même bu Blaise Compaoré defoon jamaa tali jamaa yi Burkina, Blaise le traître ngay dégg. Barki démb samedi bii passé la woon anniversaire u Lat Dior, 139e anniversaire bi mu daanoo deqale, parce que jaxase nañ koog Demba War Sall ba Demba War gis boppam am taxawaay bu mu taxawee, mais bañ rayee Lat Dior la doog a xam lu ñaaw li mu def. Rëccantiku tax moo denc Lat Dior te tubaab bi xamut fu mu denc Lat Dior, parce que bu tubaab bi gisoon Lat Dior trophée de guerre lañ koy def, comme ni nga xamee ne noonu lañ def bopp maamu Imam Dramé nii ngay gis, Al Amin Dramé maamam, bopp maamam. Moo tax association jëli bopp maamam Al Amin Dramé man danaa ko créer, ndax ku baax la woon, am jom.
Kan moo nekkoon maamam?
Amadou Lamine Dramé, gor su baax su set, sëriñ bu dëggal boppam, patriote. Ñu faat ko jël boppam def ko trophée ak jooru der ndeela ndeela. Noonu lañ bëggoon def bopp Lat Dior, mais Demba War denc ko bañ tubaab bi def ko trophée de guerre. Mais booba xam na li mu def ak lu ko Lat Dior mënoon a def, waroon naa mën a seet loolu donte rëccanti ko na. Mais ba fi mu ne nii da nga gis nit ñi li ñuy jàppee Demba War le traître, te amaana sax am na motif bu mënoon a tax mu def ko. Moo tax may wax président Diomaye, ñii ñëpp bu jàllee Mobutu tuddewul Lumumba doom, Thomas Sankara Blaise Compaoré tuddewu ko doom, Demba War yëguma fu mu tuddeewu Lat Dior doom. Yow da ngaa tuddeel Sonko doom, teg ci ne su politique naree taxaw seen diggante, taxee taxaw yàq seen diggante nga ba yemoo ci doom jooju nga ko tuddee, waaye amaat sa doom ji jigéen sam caat tuddee ko ndeyam, nday Sonko. Ëllëg bul nangu kenn ku la tàqaleeg Sonko. Bis boo xoolee bañ tàqale la ak moom, même bu la Sonko tooñoon laa wax, même bu la tooñoon, boo xoolee bañ tàqale la ak moom, nga pare jël Sénégal def tali yi jamaa, def bâtiment yi or, bis bu ngeen fi jógee 100 at buñ ko làqee, Diomaye le traître ngay dégg. Maa la ko wax, histoire nag laay waxee. Man Sénégal suñ borom daf maa dimbale, bis bu ko defee nag laa wax, gaa yi gën a gaaw a nangam, damaa waxe conditionnel. Bis boo sàgganee ba nit ñi tàqale la ak Sonko, donte moo la tooñ laa ci teg laa wax de, bis nga jël Sénégal pare teg ko ci raay, def tali jamaa, def bâtiment yi or sax, suñu làqee 100 at jamono lay. Non non non, du question sentir, damay yab rek, dañuy waxtaane bisu tay bi. Lii may def dama koo def ngir Yàlla, waaw, loolu laa ci def. Li ma wax loolu la. Sonko nag dama leen a bëgg a yee ci moom ay noonam. Li may wax sax waruma koo wax. Sonko dafa am ay nit yoo xam ne dañoo transparent, dafa am fu mu niroog Wàdd, am fu mu niroog saa wolof xët-xët. Man suis comme ça. Daouda, xam nga sama tempérament. Bis bu ma wóoloo nit ba gis naka su dul noonu, man na maa génn wax lu may rëcc. Waaye bis bu ma demee ba seppali nit ki, jàppee ko adversaire, wala ma jàppe ko workat, wala ma jàppe ko lu bon, kooku mënatumaa def lu ma saf. Te jikko jooju Sonko ma ko rawle, ndax dama koo xool. Sonko man bëgguma ko, dama koo naw. Bi ma ko bëggee yàggut, maanaam bi ma ko bëggee yàggut. Man 2019 bi may votel Sonko, Idrissa Seck laa bëgg, moom laa gënoon a bëgg ci Sonko. Wax naa la ko, wax ko keneen. Man ay mbëggeel ak yooyu safuma, parce que du ma dox ci émotion. Dañu ne booy maye, mayel ki la neex, waaye booy dénk koo wóolu. Sonko laa wóolu woon. Sonko bi ma ko bëggee yàggut, dama koo naw, parce que mënoo bëgg, on peut pas aimer Lat Dior sans aimer Ousmane Sonko. Mënoo bëgg Serigne Touba te bëggoo Sonko.
Mënoo bëgg Cheikh Anta bëggoo Sonko. Même Abdoulaye Wade sax mënoo koo bëgg. Parce que li ma gëm mooy ci Abdoulaye Wade jom la ko nit toppee ak yeneen ak yeneen. Mënoo koo bëgg te bëggoo Sonko. Jàmbaar rek laa wax, képp kuy jàmbaar nit mënu koo bëgg te bëggoo Ousmane Sonko.
Mais ñi bëggoon Sonko nag, ñi bëggoon Sonko te nekk ci réew mi, chaque fois ñu koy fësal di ko wax.
Bis boo ko defee ba pare waaw, as fa asalahuma jooju saytaane waxoon, man ngaa dem saytaane man la, mooy ku amul tawféex, loolu moo ci nekk. Mais bu dee nit ku baax, bu dee nit koo xam ne intérêt général lay xool, kan moo gën a représenté Sonko intérêt général? Fa mu toll ba fa Khalifa Sall tollee, su joxoñoon Moussa Sy 2019, amaana tey Moussa Sy mooy doon cinquième président. Fa mu toll ba fa Karim Wade tollee 2019 rek laa wax, booba Sonko xamee guñ ko nii. Boobu bu joxoñoon Bara Gaye, Bara Gaye tey mooy nekk cinquième président. Ousmane Sonko jël benn mbir, gis naa ay nit di wax naan ay non Pastef loolu lañ waxoon, mënu woon. Dama ne Sonko juróom-ñaari nit la jël li ci woon fii ak moom muy juróom-ñett pour préparer lépp lu Macky Sall pare woon na ci. Daouda bu du woon ak li Sonko teg Macky Sall ba attanu ko, waxuma la Sonko, waxuma la Jomaay, waaye ku xam Sonko sax du nekk président. Sonko moo teg stratégie boo xam ne looloo ko defaat candidat moom, te loolu defaat na ko candidat. Laaj ma lu tax. Macky Sall bi affaire yi demee ba metti, waga jaane waat na mbir yi ne suñ ma toppoon Sonko bokk, Karim Wade bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk, jusqu'à même accuser ay magistrats. Te magistrats yooyu bi ñu leen accuser, lan la waa APR def? Demuñ assemblée di ko càmbar ba woolu magistrat ba, sëñ Ba Ndiaye Coulibaly, ñooña demuñu. Ba ñooña demul, lan la Macky Sall def? Dafa yokk ay prérogative Bassirou Gueye mi mu dénk OFNAC, prérogative yoo xam ne comme tudde nañ la ger, tudd nañ la ci ger, bul fàtte ne Karim Wade da leen a accusé ger, assemblée wax ci lam cay wax, da nga doon jékki-jékki ni leen assemblée convoqué ñu bañ. Bassirou Gueye da leen koy convoqué ñu bañ, bu leen buñ bañee da leen di jëli mani militaire yi. Mais Ousmane a bañ, ne ko man tànn naa ba pare. Moo tax Diomaye gëm naa ne as gor la, saytaane nag lu ne mën na ko, waaye bu la Ousmane gën a gore. Loolu daal laay wax ci fii de. Li ci des nag ñun ñëpp li may wax mooy diggante boobu li ma ci wax nii, parce que man bu may wax xam naa nu ma koy waxee, mais maa ngi ñaan sama mbokki patriote yi, fu ci Sonko yem nañ ko ci yem, nañ fa yem, tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko. Gis nga sekk dafa am secret bu nekk ci yoonu murit, képp ku ko jëfee suñ borom respecté ko à la norme, mooy jiital kenn kenn defal ñu ñu xam ne moom la, ñëpp bëgg ko, kum fi bàyyi mu wuutu ko ñu topp la, mooy ndigalam la mu dénkaane ba léegi ci lañ nekk. Bis bu ko waa Pastef defee du ñu am luñ réccu. Te nag le mot Pastef ça signifie beaucoup de choses dans le mouridisme. Jërëjëf.
Saa jërëjëf, kooku mooy ceddo bi Saa Wolof. Moussa Bane jege na la.
Waaw Baan anamu Njaay ñëwal, xaaral ma jëli Moussa Baan.
Moussa Bane jege na ñu jël Moussa Bane nga baal ñu parce que su may plateau Feeling Dakar tey. Gannaaw yaa ma moto bi ah. Li may tey may li may plateau bi tey li may tey plateau bi. Li may plateau Feeling Dakar.
Non baal ma jël la sama moto.
Waa ñëwal bisimilah waaleel Moussa Bane nga baal ma. Aja mi ngi noonu tey yaakaar naa ni dans quelques instants ñu daal di amaat yeneen chroniqueur ak yeneen i internautes. En tout cas waleen di like live bi mu yéeg gis ngeen waaw maa ngi taxaw fii waa ci plateau bi indil ma moto bi mu ñëw taxaw fii sa moto bi ñu mën ko ñaar mu am ñaari plateau. Ndeysaan ah amul benn problème waaw amul benn problème yaa ngi jégalu. Ayca mi ngi noonu. Saa Wolof xanaa ñu ñooy maire ceddo yi.
Waaw dañoo bëgg fo.
Waaw, ñun waa golf lañu.
Waaw macha allah, jërëjëf jërëjëf.
Waaw.
Mais fàtte naa leen wax dañ maa décoré sànq Pastef, sama benn sëriñ ku ñu wax sëñ Fall Pastef mooy waan
Ya
Aha.
dañu ñëw ba fii defar ko. Gis nga mbubb mi laa sorol, ñu ñëw gis nga ko dañ ko personnalisé, léegi lañ ma ko décoré fii.
Waaw. Waa ñëwal nii.
la moo tax ñu ko trois ñi ñetti étoile.
Ah moom daal ñoom ñoo xam lu tax. Waaw ñoom ñoo xam li tax ubbi ko, ñoom ñoo xam li tax. Sant Yàlla, voilà.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu gis nga Saa Wolof Saa Wolof ak soppey Saa Wolof ak soppey.
À 100%. Duñ mos a xaddi, duñu mos a tàyyi.
Du am sax.
Gis nga projet bii, képp ku xamul fi muy jëm moo tax ngay tàyyi, mais ku xam fi mu jëm doo tàyyi. Te mi waaw ja waaw waay,
En tout cas jaamu Yàlla la. Yàlla laajuñu njureef, Yàlla laajul jaam résultat, résultat bi moom moo ko jagoo.
c'est vrai, c'est vrai.
Yonent yi Yàlla da leen a wax, yonent dana leen woote rek laa leen séq, laa leen sant.
Waaw. Wallaay. Wallaay.
Kii gëm ak ki dut gëm ci man la défendre.
Wallaay.
Moo tax Ousmane lii muy def ak ñun lii ñuy def, nañ ñëw rek def ko niñ ko war a defee. Ndax Yàlla daf ñuy jox résultat bu mu ñu mën a jox, amul problème. Nañ ci nekk ci liñ war a nekk te mooy lii. Bu ñu fi Yàlla jëlee, Yàlla xam na ne mën naa waat ne lii ku ko jëlee nii àjjana nga jëm.
Incha Allah. Incha Allah.
Loolu laa gëm parce que aji bëgg réew la.
Loolu amul wax, amul wax.
Maanaam li ñuy wax ma réew citoyen minal iman.
Waaw.
Un bon citoyen mooy dëgg-dëgg julit.
Hubbul watan minal iman, c'est ça. Mu ngoog.
Julit dëgg-dëgg day nekk citoyen.
C'est vrai.
Bëgg ak bañ, waroo xool ay bëgg ak bañ, da ngaa war a xool li baax.
Waxoo ci as mooy jumaa ji de, as mooy jumaa ji waxoo ci de.
Waaw, as mooy Jomaay, loolu xam nga ne àndul sax.
Bon, wax naa ci man, xam nga man yëfi waaba jiba waxuma ci wax dëgg Yàlla.
Loolu àndul sax. Loolu àndul sax, sama waaj, loolu àndul sax.
Voilà, loolu xam nga man loolu man
Àndul.
As mooy Jomaay, loolu àndul sax.
xamalu ma xam.
Ah.
Waaw, Sonko mooy Jomaay, loolu boobu la.
Voilà.
Saa waxal.
Waaw.
Non, lim la wax rek mooy wax ji.
Waaw.
Xam nga lan moo ci neex mooy ñun ñëpp ku jàpp ne sénégalais yi ay workat lañ, sa affaire la.
Wallaay.
Ku jàpp ne sénégalais yi dañoo ñaaw feq, sa affaire la.
Wallaay.
Ñun dafa am loo xam ne dafa nekkoon ci ñun mooy dignité. Bu ñuy wax ceddo, daawul fen, daawul wor, daawul wuruj, daawul waga jaane, daawul jaxase ay bokk, daawul jaxase ab ànd. Sénégalais yi ëpp ci sénégalais yëpp noonu lañ mel.
Wallaay.
Ngor googoo mën a tax ay sénégalais mën a tànn président Diomaye. Ngor googoo mën a tax ñoo xam ne yoruñ ñaari salaamaaleykum. Nit ñaa ngi fii ñoo fi andi seen bopp.
Wallaay.
Ñaata kaar yow da ngay jàpp ne lii ak màggal la.
War laa jëlee taxi maam moto ñëw.
Voilà. Voilà. Waaw.
Sa coobare bopp nga fi ñëwee.
Sa coobare ay mag.
Kenn joxu la juróomi dërëm.
Voilà.
Ñun ay mag lañ. Kenn joxuñu 100 francs, kenn joxuñu 100, kenn joxuñu 1000.